Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum DAF Vision. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, di sakku seen ñaan, di leen wax ne émission bi tey travail des enfants la, maanaam l'exploitation des enfants. Avant tout, ma présenté wu, man la Badiane Diémé, membre CA bu projet Entraide Dalifort. Donc ñu doon waxtaan tuuti rek ci mbirum xale yi. Ñu amoon invité tey suñu doyen Fall, mu nga xam ne mooy point focal CCPE. Donc doyen Fall, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi am mbégte ci daje bi nga xam ne moom lañ daje tey di waxtaanee ci protection des enfants ak ci traite li nga xam ne mooy liggéey xale yi, maanaam le travail des enfants. Man nag may doyen Modou Fall, mooy point focal protection comité communal bu protection des enfants bu Dalifort. Maa ñëw fii doon waxtaan ak yéen, fas yéene waxtaan ak yéen ci maanaam mbirum liggéey xale yi, di rafetlu lool jotaay bi, di ak aussi di kontaan ci fii nga xam ne moom lañ ko defee, muy pencum xale yi, ndaxte fii fi la xale yi nekk, xale yi tout tànk yëpp fii la ñuy daje di fi jàng. Kon nag c'est un grand plaisir pour moi ma ñëw fii di waxtaanee émission, di def émission bi nga xam ne moom ngeen ma invité fii.
Donc ñu lay laaj nag, doyen, lan nga xam ci xale yi nga xam ne fi mu ne dañ leen di exploité, te ñi nga xam ne dañu war a jàng jànguñu, ñi nga war a xam ne tamit ñi ngi war a toll ci école bi te nekkuñu ci, lan nga ci xam?
Maa ngi njëkkee fi nga xam ne moom nga wax ci ñiy jàng ci école bi quoi. Parce que on a vu actuellement que la majeure partie des enfants léegi presque jàngatuñ. Ndaxte li ci gën a gis naqari waaye jamono ji. Jamono ji naqari na naqari waay boo xam ne fi mu toll nii, maanaam parents yi sax mënatuñoo téye xale yi. Parce que soo amee sa doom tey, au lieu que nga jàngal ko école, nga yóbbu ko muy jaay caaf wala muy jaay ndox. Parce que la majeure partie des enfants léegi dañuy jaay ay ndox ca marché ba. Ñii di jaay ay gerte. Ñii di jaay di n'importe quoi. Loolu wala nga yóbbu leen sax di nga moom ñuy dawal ay saret. Loolu mu ngi bugg a yàq dëkk bi, parce que le peu d'argent bi ñu ci am, li muy yàq dafa bari. Parce que réew mi dafa soxla ay ñoo xam ne ëllëg ñoo mën a yor réew mi ci njàng ak ci amee réew mi. Mais léegi xale yi daanaka jàngatuñ, nangootuñoo jàng ndax utum xaalis. Utum xaalis moom dina neex ci famille bi, mais ci suba day yàqal famille bi quoi. Ndaxte xale bu ndaw nga commencé di ko jaayloo, du xam dara dul xaalis. Dootul nangoo jàng. Lépp loo xam ne mu ngi koy ut léegi nga moom danaan damay yóbbu ca kër ga, damay def nangam nangam, ci la ñuy jaay bi doon ay vagabond. Kon nag loolu luñ war a éviter la.
Doyen, nga defe ne loolu aussi du responsabilité tamit parents yi ci benn côté, xale yi ci njaay ñi leen di jaayloo wala ferraille yi ñuy jaay ak wala charrette yi ñuy dawal ak yooyu? Est-ce que bu ñu xoolee ba ci biir tamit du responsabilité tamit yenn parents yi? Parce que du ma ne ñëpp, am na ñoo xam ne ñu ngi couvrir seeni doom, def leen ci école yi ñuy jàng et tout, mais am na ci ñoo xam ne aussi exception la. Ñooñ tamit, est-ce que tamit loolu waralu ko responsabilité parents yi, maanaam ñàkk jot bi nga xam ne amuñu jotu toog ca kër ga sax ba di leen surveiller ndax ñu ngi jàng wala jànguñu?
Effectivement, responsabilité parents yi la. Parce que tubaab def ne qui aime bien châtie bien. Parce que jubal sa doom, jànguloo ko, taxul nga bañ sa doom. Yi ci gën a bari nag, looloo ko indi, négligence parents yi. Des fois aussi divorce parents yi dina ko indi. Parce que di nga am sa doom, mu ngay nekk ak baayam, di dem ak baayam ba ci ak ngeen bàyyante. Doom ji nekk ca kër ga amatul amouri papa ji, amatul ndimbali papa ji. Dëkk bi neexul. À la fin xale bi lan lay mujj? École am day yàqu. Lu muy def danaan suma yaay sonn la wala suma papa amul nangam nangam, dem ne dañuy jéem a uti. Su ko defee yow yaay ji da nga ko ciy jàppale. Donc négligence yi yaay yi mu ngi ci ak négligence yi papa yi yëpp.
Waaw, maanaam parents yi seen bopp ñoom ñoo waroon a taxawu seen doom, xam fi ñuy dugg, xam fi ñuy génn. Comme ni ñu ko waxee léegi rek, loolu dafa bëri ci dëkk bi, parce que nit di nga gis mu dugg école di jàng, du yàgg dara nga seen ko ci tali wala nga seen ko ci vagabondage yi wala nga seen ko tamit ci ni ma ko waxee woon léegi, ferraille ak ñoomin seen. Parce que loolu aussi xam naa ne manque de surveillance am na ci, comme ni nga ko waxee léegi. Divorce yi tamit mun na indi loolu, ñàkk am tamit ku la taxaw tamit mun na indi loolu. Léegi bu ñu demee ba ñuy toll ci moment boobu, léegi ñun lan moo war a nekk ñun suñu taxawaay, wala lan moo war a nekk tamit taxawaay ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi, pour ñu xool naka la ñuy mun a encadrer xale yooyu, ñu mën a dellusiwaat ci li nga xam ne moom lañ leen soxlaa, parce que xale yi ñoom ñooy avenir ëllëg?
Oui, li nga wax loolu la. Parce que il faut ñu am taxaw. Taxaw bi mooy maanaam Ñi ñu war a dimbale muy état bi. Jàppale lépp, jàppale ñu ci. Et deuxièmement, ci biir école yi aussi, maîtres yi, ñu wàññi genre grève yi ñuy def, parce que jamono yi gis ngeen ko, grève yi bari na ci dëkk bi.
Surtout
Surtout la grève là. Daf ciy impacté lu bëri bëri bëri, parce que xale bi, su amul fu muy jàngee, amul fu muy toog. Alors yooyu aussi Jot bi day bëri.
Jot bi day bëri. Jot bi day bëri.
Xale su amee jot rek. Xale su amee jot rek def lu ko neex.
Def lu mu warul a def.
Waaw, xale su amee jot rek def lu mu war a Donc mun nañ leen di téye ci kër gi, seen frères yi di leen jàppale, maîtres yi di leen jàppale, wala fa ñuy jàngi métier, parce que sax du ma ne métier, parce que xale bu amagul 8 ans nga bugg koo yóbbu ne ko day jàngi métier, kooku yàq xale bi la.
Def lu mu warul a Waaw, loolu moom am na.
Wax dëgg Yàlla. Parce que ñi ci gën a bari dañ naan gannaaw day dox fii rek, naa ko yóbbu garage mécanicien, wala maa yóbbu ko garage tôlerie.
Loolu moom am
Xale bu ndaw bu amagul sax 14 ans nga bëgg ko yóbbu, mais yooyu mooy yàq xale bi. Kon nag ñu yokk cee góorgóorlu. État bi ñu cee dimbali. Ba municipalité gi yëpp jàpp ci. Su ñëpp jàppee, def naa alors dina baax daal.
Ah, kon nag ñu ngi ñuy dégg, état bi ñu ngi ñuy dégg, municipalité bi tamit ñu ngi ñuy dégg. Ah, parents yi bu ñu joué seen rôle ci biir kër yi, ah, ñoo suñu état bi tamit dox ci li mu ci war a dox. Ñi nga xam ne tamit ñooy suñu autorité locale yi fi nekk tamit jàppale ñu ci, ñu seet naka la ñuy xool, même bu dee am na ñoo xam ne mën nañ fi nekk def ubbil ñu ay centre de formation. Bu fekkee njàng mi suñ ko amul ba amuñu ko, njàng mi daal la ñu gën a bëgg, parce que njàng nag vraiment fi mu war a fu mu mën a yeggale xale, yenn métiers yi mënu ko, ndax ñàkk pexe mooy pexe. Jàng nag moom ci xale, man de taamu naa ko ci xale, ndax man mii seen ndey tey rëccu naa li nga xam ne continué ma ko woon sama jàng, donte am naa sax niveau bi ma amoon, mais man su ma sañoon tey xale bu nekk ci àdduna bi rek da ngaa war a jàng. Léegi doyen, loolu kon suñu autorité yi ñu ngi ñuy dégg, état mu ngi ñuy dégg. Ah, Yàlla nañ ñu dégg, ñu mun ñoo jàppale ci xale yooyu tamit ci li nga xam ne moom la ñu soxla. Entraide communautaire Dalifort ñoom tamit, macha Allah, dañ leen di sant di leen gërëm, parce que moom ñu bon bon ñoom am na lu ñuy def ci biir dëkk bi ci xale yi. Ci man lu ma jot a gis ak lu ma jot a seede, macha Allah, dañ leen di sant ñoom tamit di leen gërëm, parce que bépp taxawaayu xale bu ñu war a taxaw xale rek ñu ngi koy taxawoo. Xam naa ne dooma bàyyi ma fen, doyen, parce que am na loo ci jot a xam. Waaw, ñun ñoo nekk ak ñoom fii te Dalifort, macha Allah, liñ fi jot a liggéey ñu ngi koy liggéey, ñu koy gis à travers ñoom, jóge tamit ci nga xam ne mooy pencum Ndakaaru, wàcc si waat ba ci biir Dalifort. Kon dañuy bëgg rek toujours ñu taxawu xale yi, jàppale leen, parce que xale dafa vulnérable, boo ko jàppalewul du mën a def dara.
Bu njëkk, xam nga, Adja ak Badiane, bu njëkk daan nañ gis su mercredi ji jotaan, ñu def ay après-midi yoo xam ne day am ay goûter ak lépp, ñu defal ko xale yi ci école yi. Mais loolu dañ ko bàyyi. Loolu aussi war nañ koo dekkilaat. Dekkil mooy lan? Mu am benn budget bu ndaw boo xam ne autorité dinañ ñu ko dimbalee, nga xam ne ay mercredi dinañ mën a am ay mercredi yoo xam ne daa am ay kii la ñu doon ay, comment on les appelle là?
Comme ni nga ko waxee léegi rek.
Ay comme ay centre rek.
Comme ni nga ko waxee léegi rek.
yoo xam ne Dañ koy def pour jël xale yi daal. Waaw, yooyu aussi dina ci baax.
Daanaka loolu sax, doyen, dama lay fekk si foofu, parce que man mi di wax ak yow, man fii laa jàngee sama école primaire, te li ngay wax noonu dañ ko fi doon def ci école bi. Ah, dañuy toog benn suba wala ngoon bu nekk ñu am luñ ñu defal. Suñu jógee ci njàng mi rek, bu ñu jëlee loolu ba pare, kër ga la ñuy daw delluwaat. Donte nag boobu xamuñu woon ay njaay, xamuñu woon dox leneen, xamuñu woon def leneen. Surtout xale yi jigéen aussi, gën leen jàppale ci seen njàng, parce que xale yi tamit léegi mooy loolu. Ah, xale yi jigéen léegi jàngatuñu. Portable bi mu xëyee ba léegi wala internet bi mu ñëwee ba léegi tamit mooy loolu. Fi mu ne kenn concentré wul ci sa njàng, yaa ngi ci internet, yaa ngi ci Snap. Donc ñun tamit li ñu gën a bëgg rek mooy ku ñu ci jàppale, dimbali ñu ci, ñu mel ni yéen ak ñu mel ni Entraide communautaire Dalifort. Ñooñu yaakaar nañ leen ci, yaakaar ci tamit suñu autorités yi ci Dalifort, macha Allah.
En tout cas daal, incha Allah rabi, dinañ jéem a seet naka la ñuy waxtaan ak autorités yi, ba nga xam ne alors dinañu dimbale, di ñu financer par mercredi, mooy am ay genre yi patronage yoo xam ne alors dañ koy mun di def, di mën a téye xale yi les après midi, parce que loolu aussi lu am maanaa la ci. Ba ci ut benn jàngalekati alxuraan sax boo xam ne day jël un peu de temps di jàngal xale yi quoi. Mais wax dëgg Yàlla, ah, problème yi xale yi moom war nañ cee jóg, parce que mu ngi grave. Xale yaa ngi jaay drogue, ñii ñu ngi jaay ndox, ñii ñu ngi jaay gerte, ñii ñu ngi dawal saret, te amaguñ sax 10 ans. Loolu vraiment affaire la boo xam ne métti nañu te war nañ cee dox. Ñiy ñaan ne képp ku ñu ci mën a dimbale, jàppale ñu ci. Gaa dëkk, maanaam seen waajur yi amuñ doole yenn doole yi, mais nag ñu ngi tàllal suñ loxo di ñaan daal ku ñu ci jàppale, di ñaanaale état beeg comité local, communauté locale beeg ñëpp ñu jàpp ñu ci quoi. Loolu daal la ñuy ñaan.
Waaw doyen, comme ni nga wax rek noonu la.
Ñu ngi ñaan suñu autorité yi ñu jàppale ñu, ñu ngi ñaan aussi keneen koo xam ne tamit mun nga ñu cee jàppale rek nga jàppale ñu ci. Ni nga ko waxee léegi rek, vagabondage bi bëri na, njaayam drogue bi bëri na, yeneen ak yeneen mi ngi fi, prostitution yi, xale yi jigéen yi comme ñi ma war a wax, dugg ci li ñu warul dugg, wax li ñu warul wax wala def ci lu ñu warul def. Te loolu tamit xam naa ne du doon avantage ci suñum réew, ndax xale yi tey ñoom ñooy yaakaaru ëllëg. Waaw, ba tey ñu ngi ci suñu waxtaan bi ñu doon def léegi rek ci travail des enfants. Ñu ngi ci Badiane Diarra, nga présenté wu. Moom moo fi nekk représentatrice bu CCP Z2 bu kii bu entraide communautaire. Badiane Diarra.
Salaamaaleykum salaam Badiane Ndiémé, maa ngi lay fay. Man Diarra Ndaw laa tudd, bàjjenu gox. Maa ngi fi ñëw en tant que membre comité zonal pour la protection de l'enfant Cité Marine 3.
Waaw Badiane Diarra, comme ni ñu ko waxtaanee léegi rek ak suñu doyen, exploitation des enfants wala liggéey xale, yow lan moo ci sa xalaat yow?
Waaw Badiane Ndiémé, ni ñu ko waxee rek, ni ko doyen waxee rek la. Li xale liggéey dëgg la baax na, mais liggéey bu diis aussi da koy sonal, ndax xale bi su waree xëy jàngi, war a jàng leçon, am exercice yu mu war a def si kër gi. Yenn liggéey aussi day sonal xale, dafa diis ci xale. Du yoon ñu liggéeyloo xale yi. Waaye tamit du yoon aussi ñu ne duñ liggéeyloo xale ba tax nga bàyyi xale bi rek noonu. Muy ku góor ki, muy ku jigéen bi, il faut nga jéem a toj xolam ci kër gi. Li ñu wax ci xale, éducation de base la. Éducation ci kër yi la war a commencer. Il faut ñu jàngal xale yi nu ñuy doxee, nu ñuy waxee. Boo demee école ni nga war a comporté woo ak sa monsieur. Mais fi ne da ngay xool, am na élèves yoo xam ne faalewuñ sax seen monsieur, ragaluñ seen monsieur. Dañuy tase ak ñun bi ñuy jàng, boo nekkee ci sabar sax bëccëg boo séenee sa monsieur da ngay daw. Mais léegi amatul loolu, da ngay tase ak sa monsieur fu nekk, am tasanteeg moom fu la neex, amul looy ragal, amul dara. Vraiment xale yi daal des na daal, des na trop, des na trop, éducation bi des na lool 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 sax, des na trop, des na.
Waaw, nga yaakaar ne bàjjan, man nga yaakaar ne bàjjan éducation bi des na, des na, des na, des na boobu fan la dese? Si ñun la desee, parents yi, wala si école bi, wala ci mbedd mi, wala fan la?
Bàjjen, éducation bi des na fépp. Ndax waxuma dara, mais daara yi sax, Alxuraan bi, état def na lu ne, état xeex na côté bu ne nañ ay daara yi ñuy coow ñu xul. Dëgg la, jàng Alxuraan baax na, mooy suñ ñun loolu la ñu xam. Mais jàng Alxuraan boo xam ne xale bi da nga koy jàngal 2 heures de temps, dina nekk 5 heures de temps ci mbedd mi, du yem ci yelwaan rek de. Wala boo yelwaan day taamu la muy jël. Boo ko yelwaanee, boo ko saraxee, au lieu mu ne la mu ñaanal la, merci beaucoup la lay wax. Kooku xam nga nekkatul ndongo daara. Te ñi fi ñëw ñëpp doonuñ ay sénégalais, ay pël fi nekk, ay bambara ngay tasal ñoom ci mbedd mi. Te ñooñu mën nañ influencer, mën nañ influencer, te dañuy ciy booleeg loo xamante ni àndul ci yelwaan bi, àndul ci yelwaan bi. Yar bi fépp la desee.
Maanaam daal yar gi fi ne si ñun ñëpp la war a jóge.
Ñëpp la war, ñëpp ci
ci biir kër ga, ci école yi, ci daara yi.
Ñëpp ci war a bokk.
Kon nag
ci war a bokk, ndax waa CEDIR bi wax dëgg Yàlla, waa Pencum Ndakaaru mention spéciale, ñu ngi defal nit ñi, ñu ngi woo bàjjenu gox, formation, promotion, prévention, prise en charge yi lépp defoon nañ ci formation. Ñu ngi ci quartier yi, lu ne ñu dugg ci, lu ne ñu def, waaye ci rawul dara. Ba tey liñ doon jooy ba léegi moo fi nekk. État façon bu ne def na ko, façon bu def na ko, projet yaa ngi ñëw, bailleur yaa ngi ñëw, façon bu ne, mais ba tey li fi nekkoon rek moo fi nekk. Fi ne daal li ma di xam mooy ñun bàjjenu gox yi, ñun doon nañ takk suñu ndigg, comme ñun ñoo nekk ci CCDPE yi, nañ takk suñu ndigg, influencé nag ñëpp ñu jóg, bu ñu bàyyi góor, bu ñu bàyyi jigéen, mairie baa ñëpp ñu dugg ci biir, ñu jàppale, ñu jàppale waa association CDPE bi. Def nañ lépp nag, dëgg Yàlla. Dégg na nag jël dajul suuf.
Déedéet. Kon nag mooy li ñu wax léegi rek.
Amuñu ci bokk, amuñu, jotuñu, mais nag incha Allahu rabbi, waaxu sil bu yoon jeexul, waaxu sil du jeex, incha Allahu rabbi.
Su du jeex. Jërëjëf Badiane Diarra, xam naa ne li ñuy wax léegi rek ak doyen, loolu la ñuy gën a dàbbaliwaat rek ci mbir mi, mooy xale yi taxawaalu bi ñuy taxawaalu ak jàng bi ñu war a jàng te jànguñu. Loolu daal moo métti askan wi, moo métti waajur yi, moo métti tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi di gis xale yi ni ñuy taxawoo ak ni ñu mel. Liñ fi jot a wax léegi rek la. Kon ñun ndimbal gi na fekk ci loxol boroom. Ñun parents yi nañu dimbali suñu bopp, dimbali suñuy doom, suñu autorités yi dimbali ñu, état dimbali ñu, ñu mën a am li nga xam ne moom la ñu bëgg ci xale yi. Xale yi wax dëgg Yàlla jar nañoo dimbale, war nañ leen a dimbali. Kon ñun tamit nañu gën takkuwaat comme ni nga ko waxee léegi rek. Képp koo xam ne acteur nga fii ci dëkk bi, def ni entraide communautaire di def, wax dëgg Yàlla ñoom ñi ngi def seen kéemtalaay kattan. Keneen ku defoon noonu tamit xëy na même buñ amul à 100 %, dina am loo xam ne dina ci wàññeeku. Munoo am nag lépp baax, comme ni nga ko waxee léegi, daanu dajul suuf.
Vraiment kontaan naa ci invitation bi ñu defal fii ci DAF TV, di sant waa CDQ bu Dalifort, fédération Pencum Ndakaaru.
Wax dëgg Yàlla, bu Yàlla bu mu doon suñ mujj daje, di ñaanal waa DAF TV aussi ñu yokk ca kaw ca kanam, macha Allah, Yàlla def la ñu am ay studio yu bare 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 te barkeel. Di leen ñaanal gudd fan ak wér. Ok, merci.
Ñu ngi ci suñu waxtaan bi biñ doon waxtaan léegi rek ci xale yi ba tey. Tata Daba mooy suñu mobilisateur communautaire bu Entraide communautaire Dalifort 186. Kon nag Badiane Daba, yow it ñu laaj la sa xalaat ci liñ fi jot a waxtaane.
Jafe. Badiane Ndiémé, sa thème bi tey am na solo, mooy li ñuy wax travail des enfants, liggéeyu xale yi. Dëgg la, bu ñu waxee liggéey, mag yi ñoo tax ñuy wax liggéey, mais du xale. Xale dañu jàpp ne place am école la, waaye instant yi ñu toll nii, jamono yi ñu toll nii, vraiment changement yu bëri daf ci am. Ndax xale waru bu xale bu demee ba 18 ans dafa war a jàng école am, mais dañuy gis fii xale yoo xam ne dañuy nekk 8 ans, 7 ans, ñu génne école, dem ne dañuy defi menuiserie wala mécanique, dem defi métier. Xale yooyu dinañ fa nekk yàgg fa lool te duñ fa jëlee dara, parce que âge yañ fa duggee moom moo méngoowul ak âge yi nga xam ne dañu war a def métier. Parents yi nag, ñun parents yi ñu war cee bàyyi suñu xel bu baax a baax, ndax da ngay am sa doom mu def 3 at école, 4 at école, nga ne ah, xale bi de école ba moom jëlewu fa dara, kii xel bi neexul, nga génnee ko jox ko palaatu caaf mu dem jaayi, wala nga jox ko ndox bu sedd mu dem jaayi, wala nga jox ko crème glace mu dem jaayi, wala nga jox ko palaatu naana muy dugg ci tool yi di wuti naana, di dugg ci kër yi di jaay. Loolu bari na fi. Bu boobaa xale bi yaa ngi koy gën a lor, yaa ngi koy gën a lor. Bu tombe woon muy jàng, xelam du nekkati ci njàng mi, ci xaalis ba lay nekk. Rawatina nag xale yu góor yi nga xam ne dañuy daw école, boo waxee ne jàngi naa, fekk na dem nañu ci feeraay ba di wut luñ fa am. Buñ fa amee 1000 francs, 1500, ñaari yoon, ñetti yoon, ñu bàyyi seen njàng. Xale yooyu dugg nañu ci xaalis ba, commencé di jaay, dugg ci njënd ak njaay bi, te loolu yëpp day yàq xale. Xale yi aussi ñu bëri ci dañuy dem ci charrette yi, maanaam dugg ci charrette yi ne dañuy dawal wala dañuy liggéey, te loolu aussi day yàq xale. Ñu xam ne daal liggéeyloo xale moom, wax dëgg Yàlla, suñ ko mënoon combattre ci suñu communauté bi, ñu combattre ko bu baax a baax. Ñun nag waa association entre projet Entraide communautaire de Dalifort ak fédération Pencum Ndakaaru, ñu ngi ciy def lu ne, ñu ngi ciy xar suñu tànk bu baax a baax. Ñu ngi informer famille yi pour que vraiment ñu gën a téye xale yi ñu jàngi, ñu gën a téye xale yi ñu jàngi, te xam ne liggéeyloo xale moom dafa teel, du ko indilu ko benn njëriñ lu dul def koy lor, indilu ko benn njëriñ lu dul def koy lor. Boo gisee ci xale yu jigéen yi, dañuy teel a bàyyi njàng. Bu ñu bàyyee njàng, nga yóbbu leen ci centre de formation ba, ñu def fa benn at, yow fédération nga fayal leen, ñu def fa benn at, bàyyi ko, la nga fayoon foofu ne zéro, te pourtant waroon nga ko jox keneen nga dimbalee ko ko, mais defoo ko, da nga tànn ci say xale nga jox leen. Loolu aussi dañ ci am ay jafe-jafe. Nga def benn at, 2 at, bàyyi, ñetteel ba nga dem nga ne da ngay liggéey liggéey mbindaan. Liggéey mbindaan baax na, baax na lool, ndaxte di ngay indi di dimbale waajur bi, mais waajur bi ci boppam moo war a xam lan moo gën ci doom ji, lan moo gën ci xale yi, parce que liggéey bi du mujj, liggéey mbindaan du mujj. Baax na nag, mais du mujj. Bàyyi xale bi, jàppale ko, encadré ko, mu jàng ba réussir, defe naa ne loolu moo gën a ëpp mujj ko nga koy liggéeyloo. Bu ñu weesoo ci liggéeyu xale yi di ñu wax, ñu dem ci réalisation yi nga xam ne vraiment fédération def na ko fii ci association bi. Fédération def na fi réalisation yu bëree bëri, mënuñu ko wax ci plateau 24 minutes, xanaa rek dañuy tànn yoo xam ne rek dañ ko ciy wax, leneen ñu bàyyi ko ba beneen jamono. Parce que boo gisee ci tuut tànk yi, fédération wala association projet Entraide communautaire de Dalifort dafa njëkkee ci yaay ji bi mu nekkee sax en état wu xale bi, ndax am nañ fi ay bàjjenu gox yoo xam ne ñoom dañuy jàppale parents yooyu, génération yooyu, yaay yooyu nga xam ne dañu nekk en état, dañuy allaiter, dañ leen di jàppale, di leen di jàngal ñoom fan la ñu war a jaar, naka la ñu war a comporter woo. Ba xale bi juddoo, dañu fi ubbi ay groupe de jeu. Ñaari groupe de jeu am nañ ko fi. Benn bi ñu ngi ko doon defee kër Abiba, beneen bi ñu ko doon defee kër Maam Koor Fall. Léegi dem nañ dem ba ñaari groupe de jeu yooyu yëpp indi woon nañ ko SEDIP, mais finalement ñu ngi koy defee école Dalifort.
Ci infirmerie bi njëkk bi ñoom Ablaye Diallo ak Cheikh Diop nekkoon, léegi fa lañ koy defee. Yaay yi ak xale yi lañ fay boole. Ñi nga xale yi nga xam ne amaguñu at ba ci 3 at, ñooñu dañ leen di peser, dañ leen di jox ñuy fo di divertiru, ndax xale moom fu mu nekk ak matériel muy fo dafay gën a ubbi xelam. Mais yaay yi aussi dañ leen di defal ay causeries, dañuy waxtaan ak ñoom, dañuy waxtaan ak ñoom lu jëm ci développement xale yi. Xale yi nga xam ne dañ leen di peser ñuy am ay jafe-jafe poids, ñooñu dañuy def li ñuy wax démonstration culinaire, maanaam dañuy togg. Togg boobu nag buñ ko toggee, yaayu xale yi moo tax ñu koy togg, ndax dañuy bëgg waxtaan ak yaayu xale yi, xamal leen lan mooy njëriñu togg boobu, lan lay indi ci xale bi. Togg benn yoon ci semaine wala ñaari yoon ci semaine mënul dundal xale, mais dafay tax ñuy jàngal yaay ji, di leen ko expliquer, ñu xam kat façon plat yi lan la ñu am comme importance, lan ban njëriñ la ñu indil xale yi. Bu ko defee ñoom bu ñu delloowaatee ci kër gi ñu def fa. Mais dañuy faral di gis it ci ñenn yi parents yi dañuy tàllay tàyyal a ñëw di yónni xale yi, mais loolu aussi bëggoon nañu mu deñ, parents yi di ñëwal seen bopp. Question de 30 minutes la wala maximum une heure de temps. Une heure de temps nga def li ngay def, dem ci say activité, defe naa ne yàqul dara, wàññiwul dara tamit ci say activité. Bu ñu génnee ci groupe de jeu bi, fédération aussi tabax na fi SEDIP. SEDIP bi mooy jardin wala garderie yi nga xam ne ñun tàmm nañ koy wax, bi nekk ginnaaw école Dalifort. Foofu xale yi nga xam ne 3 at ba 5 at ñoo fay jàngee. Am nañ fa ñetti classe, am nañ fa sax benn maîtresse arabe, ndax dafa am ñoo xam ne parents yoo xam ne dañuy soxla seeni doom di jàng arabe. Mais seetlu nañu ne foofu am na ay jafe-jafe, am na ay jafe-jafe, ndax ren mu fees, dëwën du fees, te 90 enfants rek la ñu soxla pour mu fees. Foofu aussi ñu ngi ñaax parents yi, képp ku ci am sa doom mu nekk diggante 3 ba 5 ans jàpp 6 ans, vraiment ubbi nañu buntu yi te yombal nañ ko. Ndax boo gisee, boo xoolee li wër Dalifort, SEDIP bi li muy fayeeku, maanaam jardin bi li muy fayeeku moo gën a néew ci li nga xam ne ñeneen ñi ñoo ngi koy fayeeku. École yi tamit, bu ñu waxee réalisation école yi tamit, dañu am ay école partenaire, maanaam école yoo xam ne dañ leen lëkkaloo ak ñoom, muy école Dalifort ak école CFA. Foofu aussi fédération indi na fa ndimbal bu bëri, ndax at bu jot dina leen jox ay produits détergents, dina fa yóbbu ay relais yu ñuy wax relais lavage des mains, ñuy jàngal xale yi naka la ñuy raxasoo, naka la ñu mën a téye suñuy loxo ba mu set, ba benn jàngoro duñ ko jëlee ci loxo suñuy loxo yi. Teg nañ fi aussi ay imprimante yoo xam ne ay photocopieuse la. Teg nañ fi aussi, jox nañ leen aussi ay encrier. Jox nañ. Waaw, ba tey ci réalisation yi rek, ñu xam ne élèves CM2 yi, fédération Pencum Ndakaaru dañ leen di defal cours de renforcement. At yi yëpp dañ leen di defal cours de renforcement, muy école Dalifort, muy école CFA. Maanaam dañuy xool ñi nga xam ne seen niveau yi moo gën a faible, ñu defal leen cours de renforcement pour ñu gën a yëkkati seen niveau, ba bu ñu demee examen, vraiment li ñuy ñaan si ñoom ñu mun kaa am. École primaire am nañu ay partenariat, mais aussi CM bi aussi même chose, am nañu ay partenariat, jox lañ leen ay matériel, ay jumtukaay, muy produit, muy imprimante ak lavage des mains. Relais yi dañ fay jaar aussi vraiment di jàppale xale ci loolu.
Bàjjen di jege rek laa ci am. Gannaaw jege rek laa ci am, naa ko jege rek.
Président, may ñu waay.
Ak aussi daara yi, ndax daara yi aussi bàyyiwuñ leen ci ginnaaw, ñoom ñëpp aussi vraiment ñu ngi leen di saytu, di leen di jàppale ci wàllu set.
Ah, kon mbokk yi, xarit yi ñu doon seetaan ci DAF Vision, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci waxtaan bi ñu doon waxtaane tey. Di gërëm tamit suñu invité yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëwoon tey, ñu jaarale ko tamit ci entraide communautaire Dalifort bi nga xam ne moom moo tax tamit ñu ñëw toog fii di waxtaane ak yéen ci mbirum xale yi. Donc ñu gën a ñaax askan wi, gën a ñaax population bi, gën a ñaax tamit parents yi, nañu gën a góorgóorlu ci xale yi, parce que xale yi tey mooy mujj doon magu ëllëg. Di la sant, di la gërëm yow tamit DAF Vision, di leen sant, di leen gërëm ci seen liggéey bu rafet. Yal na Yàlla wéral cër yi, kàttanal leen ba jëmmi jamono ñu ñëwaat fii encore ci yeneen émission yi nga xam ne toujours ci xale yi la ñuy waxtaan, wala ci mbirum dëkk bi, wala ci mbirum suñu Dalifort. Tubaarkàlla, macha Allah, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ba beneen yoon incha Allah.